Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Bu dee loolooy tax ñu tëj Ndeya, kon Ndeya suba dina tëdd 20 ans, parce que li may wax dama koy wax. Du noonu. Règlement de compte bu am, bu ngeen amee ak man seen règlement de compte, ngeen lijjanti ko ak man. Bàyyi leen la ngaamu bi. Lu xew ngeen ne Rox la, Rox la. Xanaa sonnoo leen, xanaa amoo leen? Du ngeen dem ngeen jënd jaay jaaro xale ngeen jaay, du ngeen dem ngeen jëndi tubaarikàlla ay yére xale ngeen jaay. Lii metti na de. Nit traumatisé la nii, nga topp, amoo vie, amoo dara, jaayoo, jëndoo, laaboo sa doom, defaroo sa kër, defoo sa dara. Weñ sax bu daanoo nga ni Rox la, parce que dama mën a guerre. Man damay guerre ak yow, traumatisé la à vie. Lii mooy traumatisation à vie. Dootoo concentré wu ci kenn, ci man rek ngay concentré wu, ci man rek ngay wax suba ba ngoon. Loolu lii nag la ñuy wax dépression, folie, folie de l'heure. Léegi dañ may signaler, maa ngi ñëw, damay eggale sama cas, parce que li ma war a wax dama koy wax. Est-ce que yaa ngi dégg? Man Adji Sarr ñi muy bokkal bokkuma ci. Adji Sarr ñi muy wéev chaque fin de mois di leen fay, man bokkuma ci. Du dëgg. Léegi buñ jógee ci loolu, am na benn cas boo xam ne cas bi Inde la am. Yéen Sénégalais yi nga xam ne da ngeen di dem Inde di jëndi sëba, da ngeen amee Indien bi xaalis. Man de dama jommi, cas bi de dem na international. Dafa am ay Sénégalais yoo xam ne dañoo ameel benn Inde buy jaay sëba ca Inde. Ñenn ñi 40 000 dollars lañ ko amee, ñenn ñi 10 000 dollars. Inde bi nag woo na ma ak benn Sénégalais, mu di ma ko traduiral en anglais. Inde bi di wax, Sénégalais bi di ma ko traduiral. Dem ba Inde lépp fa sëba jàmbur ya, ba pare ñëw Sénégal toog. Xam ngeen seen bopp, wax nañ ma seen tur yi ak seen photo yeeg yépp. Defe naa nag bu leen Inde yi dajee desee, ngeen xam ne l'heure est très grave. Inde a ngi toj. Te jaaykatu sëba ba lañ dem Inde, ñii lépp ko 40 000 dollars, ñii lépp ko 30 000 dollars. Ay jaaykatu sëba la, ñu ngi ci TikTok bi. Am na ci kenn koo xam ne rek bokkoon na benn foire yi passé, am na benn bu mu ci bokkoon. Inde bi nag nee na xaalisam la soxla. Yéen xam ngeen ne Inde, waxuma la kott, waaye ñooñu duñu sànni kott, ñooñu dañuy yàq àdduna. Yéen Sénégalais yi amal Inde bi nekk Inde di jaay sëba, ngeen amel ko xaalis, jël ay sëbaam, ñii amel ko 40 000 dollars, ñii amel ko 20 000 dollars. Tey ñu ngi wax coowal 1 million bi, pareeguñu. Cas bi dem na international. Man dama tiit tey, dama tiit. Te yéen ci TikTok bi, est-ce que lii moom bëgg jaay jar na ko? Est-ce que lii bëgg marchandise? Te noonu nag la ñu rëyee làmmiñ. Inde bi tey la làkk na anglais, Sénégalais ba traduiral na ma. Làkk na anglais, wax na tur yeeg yépp, yónnee photo yi, yónnee capture yi. Nee na nag bu toogee 2 mois gisu leen, Indien bi nee na dina ñëw Sénégal dugal plaintam. Nee na dina ñëw Sénégal dugal plaintam, parce que da ngeen a lëb chevam. Kenn ki 40 000 dollars la ko amel, nee na 40 000 dollars, 40 000 dollars. Kenn ki tam amel na ko 10 000 dollars. Ah, mais l'heure est grave fi tollu nii Inde, fi tollu nii Inde, l'heure est très grave. Ça va jàpp ba pare ñu toog yéen bëgg a am am bu gaaw jaru ko. Léegi yaayu Monique newoon na dina ma woo explique. Comme fi mu toll nii live bi leeru, dañ koy signaler. Man damay couper ba gën a protéger sama compte bi. Après mu ñëwaat ci cas bi nga xam ne ci suba moom laa leen ci ñamal. Yéen ñooñ nag ci pëtëxlu di défendre Adji Sarr, yéen ñooñ ci pëtëxlu di défendre Adji Sarr, duma leen tontu parce que man politique ma.
Man Macky Sall fayul sama kër, Diomaye fayul sama kër, Ousmane Sonko fayul sama kër. Man teel naa leen a wax, man duma sénégalais, man je suis allemande, nationalité allemande laa yor. Kon nag war ngeen ma cee war a mën a keccat. Man politique ma, mais buñ tuddee aji rek ngeen di kii nit ñi war a tatatatat. Ñun waa Fimela, ñun waa RTPRI garab gi, ñun waa kii, man je ne suis pas dedans. Man ci tubaarikàlla caga bu toog laa rek di wax ay bal. Sama yoon nekkul ci Sonko, sama yoon nekkul ci Diomaye, sama yoon nekkul ci Macky Sall. Musuma voté ba ma juddoo ba tollu nii, musuma am carte yooyu noonu ñuy voté. Barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi wal kitaab, musuma voté. Kon li may wax nii man la engagé, te bu ñëpp ku ci nekk ku génnoon wax du ma tax ma ko ragal. Boppam gi lu ñëw ngeen naan lii ak lii ak lii. Ndeyaa ñi mu lekk seen xaalis, ñooñu tamit dañoo am seeni problème, am seeni projet. Léegi réew mi amatul ne da ngay am problème dem ne xaaral ma dugal li ci des, parce que dañ ko daan def bu njëkk. Da nga daan am bor, nga joxe caution, ñu ne la demal. Après boo demee doo topp règlement yi, après du mujj fenn. Léegi réew mi loolu amatu fa. Dik sax changé nañ directeur bi, léegi dik ku jigéen a fa nekk, lépp a changé. Léegi koo yoreel da ngay fay global bi ñu doog laa bàyyi, wala nga xam ne li ciy des tuuti lay doon, da ngay fay 80 %, wala nga fay 75 %, wala nga fay presque 90 %, ñu doog laa bàyyi nga dem. Xam nga waxtaan wax dëgg ca la, da ngeen a war a bàyyi ku wax ngeen naan nit dafa soxor. Fii kenn soxorul, parce que tey ñu tëj Ndeyaa, man mi apporté lu ma dara, ñëpp a yërëm Ndeyaa. Man de ketalu ma ko, joxuma ko dërëm, mais ñeewantal naa ko. Bu ma sañoon tey mu ñibbi këram, mais tamit buñ ko bàyyee mu ñibbi, kon dinañ ne dëkk bi amul yoon. Keneen ak keneen tam dina fi lekkaat xaalis ba pare tëdd noppi. Comprendre nga? 42 millions moom ngeen déclaré woon, 42 millions, yeneen 40 millions teguwaat na ci kawam, lu ko ëpp plus. Keroog maa ngi leen di wax ne leen 18 millions rek taxaw na. Mais ba leen réew mi ku wax ngeen naan dafa soxor. Fii kenn mënta wax sa maano. Tey ñëw naa tudd ci Adji Sarr, ñu naan Rox du koy gën a dugal ndax Adji Sarr moom ci tudd. Te yéen kon da ngeen a foog ne réew ma nekkoon ne moom moo nekk ba tey. Lii ça n'a rien à voir ak problème mu Adji Sarr li mu am ak problème bi mu am ak gouvernement bi. Lii nekkul politique, lii affaire lekk xaalisu jàmbur la, du politique. Jàng leen ngeen bañ, vous êtes très bête. Jàng leen ngeen bañ. Nit ku ñëw affaire xaalis léegi kooku, est-ce que Adji Sarr mën naa tax ñu daal di koy téye police? Xanaa kon bu doon loolu la, kon ñu dem téye mbokk Adji Sarr yi. Te pourtant Adji Sarr ay frère am ñu ngi Sénégal, ay nijaayam ñu ngi Sénégal, te kenn téyewu leen, ñu ngi leen bàyyi ñuy doxi seeni soxla. Lan moo tax bu ñu tuddee Adji Sarr ngeen di mélanger ay problème, ngeen di boole loo xamante ne bokku ci? Parce que xam nga lu tax? Cousinam la, mbokkam la, te Ndeyaa jàngul te dafa naïf. Monique, Adji Sarr moom moo ko indil, moom moo ko indil. Monique nag tey woo na ma, nee na bi mu ko xamee matul 2 mois wak nana nii wak nana naa wak ak nana nii nana naa. Lii li ci nekk lépp dafa bari. Suba la war a taxaw bu ci waxee Adji Sarr dañ koy tëj. Nee naa leen ku am sa règlement de compte. Bu dee turu aji bee tax ñu di ko jàllale, kon dinañ ko jàllale, parce que aji duma ko wàcc, aji duma ko wàcc. Aji lu mu doon ci laax bi, dinaa wax ne aji lii la doon ci laax bi, te dinaa ci topp. Te da cee am ñoo xam ne dañ leen a dañ cee lekk te ñu ngi leen di protéger. Am fi mu toll ngeen perturbé, amatoo leen xel mu tey weñ sax bu daanoo ñu ne Rox la, moom moo ko tëj. Ah, yéen Rox mi nee ngeen de un Rox mënta dem Sénégal, nee ngeen ne Rox tekkiwul dara. Waa kay, ku tekkiwul dara kooku nan la mën a tëj loo nit? Ku nekk Allemagne sax, est-ce que mën naa plainte sax ku nekk Sénégal? Te du yéen a fi toogoon. Ku nekk Allemagne nan la mën a plainte ku nekk Sénégal? Ba pare tey ngeen wax lii, suba ngeen wax lii, te ngeen maa bàyyi rek ma toog jàpp sama ñaambur. Man duma ragal. Adji Sarr bu fekkee bu ma ko tuddee ku ci nekk di kii, gis naa nag ay kii, ay sawkatu lal, ay petite ñam sela yoo xam ne ñu ngi rëkk live di ma tudd. Du ma leen tudd, du ma leen taas. Nee naa leen mayeetuma doole, nekkoo leen sama objectif, du ma ci tudd kenn. Man li may wax dama koy wax, bal du tàq, fetal du jóg, kenn du ma dóor, kenn du ma rey, kenn du ma fees. Maa ne aji loxo ma ngi ci, tànk ma ngi ci, te bàyyi leen ba suba. Jox naa leen rendez-vous ba sama compte bi rek le ma taal sama live ñu eggale kaawu Monique bi. Te yaayam woo na ma, te yaay ji confirmé na ma ne ma aji mu ngi may dégg bu baax, parce que bi may wax ñu bari gëmuñu ma. Yaay ji confirmé na ma ne ma Adji Sarr moo présenté Ndeya doomam. Te Monique tam ci boppam nee na ma aji moo tax ma xam Ndeya. Te yaayu Monique ci boppam nee na ma Monique sama doom lay, mais yamloowu ma ko fi ma ko yamloo. Bu yamloo woon fi ma ko yamloo, li ko dal nii lépp du ko dal. Kon ñoom confirmé nañ ma loolu noonu. Te fi mu toll aji tamit mu ngi ko doon menacé, aji mu ngi ko doon buggut a wax, mais mu nit nag di nga wax, parce que mënoo ñëw setal sa der wala sa yaay ñëw bëgg a protéger doomam ba pare ngeen toog noonu, loolu mënta nekk. Li nga xam danga koy teg ci table ji. Kon nag bu fekkee yow tax, parce que Ndeya li mu wax leer na. Xaw ma ndax seetaan ngeen laay fu Ndeya bi. Ndeya dane dafa am koo xam ne dafa ëmboon.
Tapote leen, live baa ngi bëgg de.
Tapote leen. Ndeya dane dafa am koo xam ne dafa ëmboon, yaayam génne ko. Génne bi nag d'accorduñ ci, yaayam tam d'accordul ci génne bi, parce que yaay ji dane moom bi ko Adji Sarr présenté Ndeya, moo ne ko demal ci Ndeya nga jàppale ko, parce que dafa nekk situation boo xam ne dafa soxla ku ko taxawu, ku ko consolé. Mais Ndeya bi mu taalee laay fam lan la wax? Waxul ne dafa am koo xam ne dafa ëmboon, yaayam génne ko, ma indi ko sama kër di ko jàppale te Yàlla tax, mu yor sama Wave. Bi mu yoree sama Wave bi, njakate ku jaay moom Wave am la lay jox xaalis. Live ngeen topp ma nii, topp ma nii nga di ma woo. Damay live, damay live, damay live. Suba ba tey mu ni ku nekk mu ngi koy yónni mu may woo. Damay live. Waaw, soo bëggee mu leer, ñett ñooñu ngay protéger, génnal nga wax seen tur. Dama leen di laaj, Ndeya keroog bi mu taalee live fam, lan la Ndeya wax? Waxul ne dafa am kenn ku ëmb, ma héberger ko, yaayam génne ko, ma héberger ko sama kër. Te bi ma ko héberger sama kër, seetaan ngeen live fu Ndeya boobu, bu fekkee am ngeen ko, indiwaat leen ko ngeen teg ko. Li mu wax leer na naññ. Bi ma ko héberger sama kër pour mu jàppale ma, kan moo ëmb nii? Moom mu nekk ci boppam, moom moo ëmb. Kan moo nekkoon kër Ndeya? Moom la. Moom nag weddi na ko, nee na du moom, mais loolu warta mën na nekk kenn, parce que Ndeya li mu wax nee na moom moom Ndeya ñu ngi am relation ba tey, ñu ngi déggante. Ankay da ngeen di déggante.
Li may wax xam naa ko bu baax. Génn leen ngeen dimbali doomu jàmbur ji, yéen ñi ko ameel wala yéen ñi xam dëgg bi ba pare teg ci seen tànk, ngeen dimbali ko, ngeen luqati ñooñu pour ñun tamit ñu xam leen, teg leen fii ci taabalu Yaa Ngoone gi, ñu génn xaalisu jàmbur bi ñu fay ko. Waaw, léegi maa ngi tëj ba keneen amaat leneen lu muy siif. Waaw, pour nag ñii di taal ni di naan ñu ngi jéem a défendre Adji Sarr, man keeruma loolu. Waaw, aji bu ma bëggee toj cottu ndeyam, damay toj cottu ndeyam. Am na ko mu woo di laaj naan ko Rox lan laa koy def, ma ne ko bu ma téegalee sa day ak sa ngaam yooyu nga toog dëbb Sénégal rey nit ñi ba pare toog naan j'ai fait quoi cette femme là, j'ai fait rien. Di laaj man lan laa ko def. Li nga ma def bari na, Sénégal gépp nga tooñ. Man nee naa la man politique ma, sama yoon nekkul ci say problème, waaye nit ñi nga fi rey, duul fi duul yu tooy xet, fen nit ñi, sonal nit ñi, indi ci réew mi fitna, kenn liggéeyuwul, nit ñi di dee, nga indi fi fitna, fen fi sa fen yu duul yu ñor xomb, toog fi ne da ngaa ëmb, ñu toog xaar ba sonn te doom génnul. Loolu laa la mere, defoo ma dara. Waa Sénégal gi nga tooñ ñëpp nga ma tooñee parce que
May leen ay kër waaye live baa ngi bëgg de.
Xarit suba ba nga jàng woo leen ay kër ba jël may woo boo koy laay fal fu ne lay wër di.
Tapot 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 tapot. Live bi muy bëggee, live baa ngi bëgg les filles, tapote leen waaye s'il vous plaît.
Ci Rox la de, suma juumul. Voilà.
Ah ouais, yaa ngi may dégg normal?
Waaw, maa ngi lay dégg normal.
Ci Rox la.
Waa, ci Rox.
Téléphone bi moo neexul.
Kaa ni di ma xalaat, est-ce que duñu jéem a xool ci daggkat yi? Partie Adia.
Ubbi leen commentaire yi. Loola la.
Mooy di partie bi Rox wax, peut-être di nga ko gis ci daggkat yi.
Parti bi Ndeya di wax noonu.
Dugal naa ko.
Parti boobu noonu.
Ah, Ndeya.
Parti boobu noonu.
Kan moo ko dugal? Ubbi leen commentaire yi s'il vous plaît.
Su ngeen ko amee. Ubbi leen ko waa.
May na chat yi.
Lan moo wàcc ni? Wuyu ma.
Ah.
Bu ngeen amee parti bi Ndeya di wax ne dafa am kenn ku ëmb koo xam ne dafa ñëw sama kër fii ma héberger ko.
Alia je peux Alia moo ko dugal, xaaral ma xool. Attends, je regarde Alia.
Waaw.
Vas-y, siifal ma xool ko.
Waa, bu ngeen amee parti bi Ndeya di waxee naan dafa am ku ëmb, c'est que Ndeya dafa ragal, Ndeya dafa ragal. Waa, te fi mu toll nii caga jee ko wër, li mu bëgg a wax bari na. Yéen caga ji lekk xaalis bi toog, génne leen ko, da ngeen kii ko, parce que yéen sax yéen a ngi xalaat ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, mais am na ñoo xam ne ci suuf la ñu nekk, siiwuñu siiw siiw bu baax bu boobu. Am na ñoo xam ne ay assistance am lañ ci place am boobu la ñu nekkoon, ñu ngi ne weew weew waaral toog, comprendre nga? Kon nag Monique, bu fekkee da nga bëgg ma kii wala yaayu Monique, kon ñëwal, da ngay jéem a génne ñooñu nga xam ne dañoo am, dañoo kii ci xaalis bi. Te yéen boobu ba tey gis ngeen ne nit ñaa ngi ketal Ndeya, boobu ba tey nit ñaa ngi inquiété wu ci Ndeya, te yéen yéen a ngi toog seen ruq ne pat, xam li ngeen xam, jàpp seen ñaambur. Koo wax mu naan la damaa ragal justice. Réew mi tollatul foofu. Nit boo xamee ci mbir dara, nga xam ne am na ci ñoo xam ne da ngay ñëw nga waxal Yàlla, nga wax te Yàlla tax. Ndax boobu ba tey yéen a ngi toog seen ruq te gis ngeen li xew lépp, ketal nañ fi Ndeya, ŋàbb nañ ko fi, yóbbu ko fi, ngeen ne patt toog. Tey jii su ma tuddul woon seen tur, doo jéem a lijjanti sama numéro ba di ma woo, dëgg du romb nopp. Man tey boo ma woowee nga ne ma yow bokkoo ci li ngay expliquer, man duma ko comprendre. Waa, man waxuma sax ngeen ñëw, mais Seneweb mu ngi fi, feneen ak feneen ak moo ngi fi. En tout cas kii lu mu wax, en tout cas man alerté naa, wax naa. Man Mbaaco kenn amul jotam vraiment. Mbaaco na dem naa ne ay garabu antidépressif te mu tëdd nelaw te noppalu. Man du ma déglu Mbaaco vraiment, parce que man ki ma dégg nii démb mu wax, nee naa kii cerveau bi dañ koo changé wala lii ak lii. Mbaaco buzz la bëgg, parce que démb ba tey mu ngi leen di kangetloo di wax ay waxu dof. Waa, ngeen topp ko ci rythme fi mu tolloon. Yéen Mbaaco sax da leen a déconcentré wu. Te kali bu doon nandite la, barki Seydina Muhammad, dina bàyyi caga ji te concentré wu ci Ndeya. Fi mu toll nit ñi fàtte nañ sax Ndeya. Mbaaco mi muy yégal a ko wàcce amul benn sens. Mbaaco buzz la bëgg, Mbaaco du génn dara. Mbaaco lu dugg du génn. Mbaaco daraam du lang. Mbaaco mi fàtte kuddu ka ay kër njëkkeem di génn naan ana sama kuddu. Yii ngeen koy wax yëpp dara safa ko ci barki Seydina Muhammad. Booy wër ku ñàkk dara safa di ba ñëw ci Mbaaco Njaay wiññee ko. Man moo tax ay waxam sax doy na vraiment. Vraiment li muy def yëpp moo ko tey.
Billaahi wallaahi. Moo tax di man su ma gisee sax ngeen di attardé wu si ay waxam sax ba mu leen di def ay problème nii. Man démb bi ma woowee ne ma yow xam nga ne sama waay nga, yàgg nañoo wax. Ma ne ko man yàgg nañoo wax. Mu jékki saay ne ma yow xam nga ne man lii taxew ma ci, laalew ma ci. Ma ne ko Mbathio, indil preuve bi. Ma ne ko da ngay indi preuve bi, preuve bi nga xam ne ci ngay retiré Wave bi nii 1 million bi. Mu naxasaale wax yeneen i wax. Ci laa ne ko may ma ma sang sama doom yi, coupé sama téléphone, parce que man du ma dof. Ba ma naan ko indi preuve, muy wax yeneen i wax naan ma man de maa ngi nii tëdd dina law. Sànq rek am na sama benn nijaay bu woote buy wër naan day génn pour fay ko, waaye man maa ne sama nijaay bu mu ko fay. Ma ne ko Mbathio ci kanam, parce que man du ma dof. Wax ju egg dafa ko moom xaayaan ku dégg séeréer. Man du ma taalal Mbathio live naan maa ngi setal deram te aw ma lu leer lu ma teg ci table ci. Génnewul preuve. Ma ne ko demal nga kiif. Bu waxee rek ma ne ko preuve Wave bi. Xam naa mujj gi mu maar ci wax ci. Waaw, man dinaa ñëw dégg tel ne damm na. Man aw ma complexe benn xale. Man caga ji dama leen a xam, yàgg ak ñoom. Waaye dégg comme Mbathio taal sa live wax ba dagg di ko ki kiyal tuuma boo soo paree yow nga dese gàcce gi. Ma ne ko preuve rek mooy tax ma taalal la live, preuve kese. Te boobu ba tey gisuma mu indi fi preuve. Boobu ba tey dama ne la day yéeg ci kali li mu ñam ni du ko bàyyi. Ñëpp fàtte woon nañ ko. Fi mu toll sonwam yi génnaat na, nit ñaa ngi wax ci moom, ay kiyam génnaat na. Fi mu toll da cee bëgg a jógaat tàqaale waate ci. Mu ngi noonu. Léegi maa ngi ñëw kii kaani bu fekkee pare nga siifal ñu teg.
Man kay wër naa ba sonn, moom laay gis Aliya.
Gisoo?
Aliya dafa bëri. Waa ko am kii bi duma ko yónnee, s'il vous plaît, les filles. Vidéo bi fu mu solee lu bële li di jooy noonu, foofu laa nekk nii. Mais xam nga foog nga déglu benn par benn pour nga xam ban la.
Man de dagg boobu am naa, man am naa fu ma ko romboon bi muy wax naan kenn ku ëmb laa jël.
Waaw, man de Aliya dafa bëri ay kii moo tax.
Aliya bu fekkee mu ngi ñuy dégg, est-ce que duñu kii lien bi?
Aliya, est-ce que mu ngi fi? Parce que moom laa doon déglu depuis sànq benn par benn, mais dafa bëri. Nga foog ngay déglu di kii te moom page am bi dafa bëri ay yu muy dagg.
Bu nekk bu bëri fat nañ ma fii Dakar. Kër yu bëri ma fat man Dakar téye ma man.
Bu mu njëkkee génn bokkut ak bu muy jooy bu mu jógee prison wala du foofu?
Non, avant muy dem la. Bii avant muy dem la bi mu naan kenn ku ëmb laa.
Lu bleu li de. Du
Bi mu solee lu bleu la bii la.
Ah.
Wala bi mu solee lu blanc bi.
Xamatuma sax.
Bi mu solee lu bleu li di jooy.
Mu ngi ci page u Saytaane Njaay. Kii nee na mu ngi ci page u Saytaane Njaay la nekk.
Seytaane Njaay.
Abi nee na mu ngi koy wër.
Abi, dimbali ma ci. Xaaral ma xoolaale en attendant.
Ici elle avait parlé. Waaw kay.
Waaw, bi nga waxee depuis kii ñu ngi naan wii xaaral ma tëj sa micro balaa ma leen a sonal.
Déggoo, dama ne la boobu muy wax naan kenn ku ëmb laa jël héberger ko fii sama kër. Kii nee na page u Saytaane Njaay la nekk, page bi Saytaane Njaay bi, page bu tudd Saytaane Njaay bi.
C'est bon, j'ai ouvert les demandes pour au cas où ku ko ci.
Elle a bien dit que ñàkk moo ko sonal, amul conseil tamit. Waa léegi mu ngi noonu, mais loolu noonu wax na ko kay ba mu leer.
Waaw, ku bëgg ma jël ko rek day bind ci commentaire yi. Rox, dégg nga xool.
Waa nee na lim jaay ci mois de Ramadan bi te man tey yaayu Monique avoué na ma ne moom Monique day carte, te nee na carte bi Aji Saara ko ci dugal. Nee na carte bi Aji Saara ko ci dugal. Ah kay, waaw, lépp li ñu waxtaan lépp a ngi nii, mais comme man xam nga man jikkoy tubaab laa yor, mais wax na, avoué na, nee na carte bi te aji ko dugal ci carte bi. Ah ba pare ñoom aji da leen a sànni ne leen mu ngi Canada. Ma ne la tata, aji nekkul Canada, aji ngi Genève gii, aji ngi Genève, tata di la dégg.
Kee moo ko fatoon, kee baawo xaw ma nan baawo moom moo ko fatoon. Mu dem duulal ko, jaxase ko benn xaritam bu mu dëkkal 25 ans. Léegi xaritu kooku la dem, ñaari xarit la fekk ñuy ànd, xaw ma nan ba da baawo moom moo ko fat. Ba ko kooku fatee, kooku am xaritam boo xam ne 25 ans la ñu ànd, mu jaxase leen ñoom ñaar ba ñu duuloo, mu dem dëkk ak kooku. Xarit baa ko fat. Fi may toogee ak yow nii di wax, mu ngi Genève gii, dalaa sànni. Aji nekkul Canada de yaay, mu ngi Genève gii waaw.
Waaye yónnee nañ ma vidéo bi.
Ah, yónnee nañ la ko, tegal ñu dégg.
Les Rox day rëy nit yow. Bu baax la.
Barki Seydina Muhammad, xam nga lan la def? Butéelu saafara la indi ci place bi. Butéelu saafara. Ma dem Fatick ba ñëw, mu mel nañ ma xabtal, may loqati ci place bi, loqati loqati ba moom fi nga xam ne moom fa lay liggéeyee, ma fekk butéelu saafara bi ci ginnaaw, ma gin saafara bi fi mu ko nëbb. Saafara bi naroon na faa yàgg, kenn du ko gis. Ma ñëw, ma ne ko: "Diw, saafara bi ko?" Mu ne ma: "Maa ko." Ma ne ko: "Looy doyee saafara?" Fekk man wax nañ ma ni ko yow sa place am na ko fay wis saafara. Ma ne ko: "Yow diw, looy doyee saafara bi?" Mu ne ma: "Saafara bi waaw, sama yaay moo ma koy def pour ma koy sangoo." Man ko: "Yow saafara booy sangoo, nga dëkk fi nga dëkk, yow fii liggéey moo la fi indi, saafara booy sangoo lan la wut ci place bi? Yow dañ laa jox saafara pour nga koy sangoo, waaye léegi saafara bi yow fi ngay liggéeyee lan la fay wut?" Sama assistante boo xamante
Lii du moom.
Waa Fatick, xam nga wax na ci Fatick. Wax na ci Fatick. Te Monique moo nekkoon Miss Fatick 2021. Waa nañ dem rek, continuer rek. Ah, kii nee na du bii, nañ dem.
Du bii kay. Dinaa ko gisaat, xaaral rek.
Waaye bàyyil mu dem rek.
ñu may
Bàyyil mu dem.
Jeex na. Loolu rek la woon.
Oh,
loolu rek la, dafa tuuti.
Barki Seydina Muhammad, xam nga lan la def? Butéelu saafara la indi ci place bi.
Ah, du jeex na.
Butéelu saafara. Ma dem Fatick ba ñëw, mu mel nañ ma xabtal, may loqati ci place bi, loqati loqati ba moom fi nga xam ne moom fa lay liggéeyee, ma fekk butéelu saafara bi ci ginnaaw, ma gin saafara bi fi mu ko nëbb. Saafara bi naroon na faa yàgg, kenn du ko gis. Ma ñëw, ma ne ko: "Diw, saafara bi ko?" Mu ne ma: "Maa ko." Ma ne ko: "Looy doyee saafara?" Fekk man wax nañ ma ni ko yow sa place am na ko fay wis saafara. Ma ne ko: "Yow diw, looy doyee
Avant bii la kaani nee na avant bii la. Bii nii amul beneen bu nekk si kaw.
Ok, xaaral.
Ok.
Doon live mu naan bu leen ma saraxee. Ci benn live mu ngi ko doon wax, mu naan bu leen ma saraxee. Ah, baax na, mu ngi doon alerte de, mais may ñu ko mu wax.
Soit avant et après. Mbaaco kenn talu ko, mbaaco amuñu jotam. Waaw, démb laa ne ko fii am na ku ne 4 mois location nga amee, mu ne ma maa ngi lay yónnee sama facture bi ma mujjee fay ba tey déggaat ma ko.
Waa Roxu.
Waa.
Ça va?
Ça va bien. Ah, yow moom ni nga yuuxoo sama tur bi tiit naa di, mbaa jàmm la chérie, wala dangaa ñëw pour saaga ma?
Miss Saint-Louis.
Waaw, ku ko wàccee?
Non, bàyyi leen ko mu wax.
Nee na moo nekkoon Miss Saint-Louis, nee na xëy na dafa xam Miss Fatick bi, dafa tëb. Miss Saint-Louis, yéegaatal nga wax ñu ci Miss Fatick bi, moo jëloon Miss Fatick 2021.
Baal leen ko les filles, baal leen ko s'il vous plaît.
Miss Saint-Louis yéegal. Waa Brigitte Macron, maa ngi lay nuyu sama waa ji, jéeg bi sëy normal, Brigitte Macron. Brigitte nuyu naa la.
Jaara Defaatal demande s'il te plaît.
Jaara, defaatal demande. Ok, waaye waxtaan bu mu neex ba ngeen fàtte ne suba ci raa bi laay xëy.
Kenn bëgg su la nit ñi gisee nag yaakaar ne yaa gën a baax, fekk li ngay def ci suuf bés bu ko nit ñi yëgoon nga ne déedéet. Eh ma chérie, yëg naa lépp. Gis nga nag, ki la jege rek la mën a def. Gis nga, ki la jege moo la mën a yàq, waaye ki la jege wu mun yow fa sëyee baax sëy kenn liggéey bu weer dee mu war a fay palaasam, fay ay emploi am, pour dafa am di jóg dem jotu dem ci sëriñ chaque jour. Te yow mi nga xam ne dangaa am jot, yow mi nga xam ne am nga jot nag lool sax, heure boo xëyee sëriñoo sëriñ nga ne fa naan daraame, sëriñoo sëriñ nga jox ko dund wala.
Ah, fii jabar Demba Guissé la doon waxal. Kon du bii.
Waa, c'est que xam nga fii nii, kaay ma wax la. Xam nga fii nii, xam nga kaa bi nan la demee. Jabaru Demba moo xuloog benn rakkam, Bu nekk Kidira. Fatima Gise moo xuloog rakkam bu mbokkal ndey ak baay bu nekk Kidira. Ñoom ñaar ñu xuloo xuloo bu metti. Rakk ji woo Ndeya ne ko Fatima dalaa yóbboon ci sëriñ di la liggéey. Kaa bi tamit bu ngeen bëggee ma tojal leen ko, noonu la demee. Jabaru Demba Gise moo xuloog rakkam bu mbokkal ndey ak baay. Rakk bi daa di woo Ndeya ne ko sama mag moo ngi lay liggéey, liggéey na la, parce que xuloo na ak sëram. Mu woo Ndeya direct wax ko lii. Moo taxoon muy wax ay affaire sëriñ yi. Kaa bi tamit nii la demee. Waaw, nii la demee. Xëy na kooku mere ko jàppoon, wala xëy na da leen bëggoon a jaxase, waaye rakku Fatima la, moom moo dëbb daay gi, moom la en plein problème. Moo tax jour bi kii doon live bi mu paree tamit, Fatima am na lu mu surxal xaw koo dugalaale loolu. Waaw, duma fen, seen waa kër yaa ngi may dégg. Si je m'en tape ma main kaani continué waatal ñu dem, dañuy décortiquer rek comme Ndeya fi mu toll nii. Man li mu doon live lépp xam naa ko, mais aw ma woon temps pour décortiquer. Bu ci nekk dama leen décortiquer benn par benn benn.
Assistante boo xamante ne.
Elle est en roue libre.
Waaw.
Elle était. Voilà.
Waaw, muy live noonu li mu doon junj di wax yépp xamoon naa ko.
Nga bàyyi ñu ci biir nag ñuy telli telli rek.
Waaw, dama damay bàyyi bu ñëpp ga waxee ba mar, bu ma heure bu ma safee laay toog.
Dee moo fay palaasam, fay ay employé am pour dafa am di jóg dem jëkk dem ci sëriñ chaque jour. Mais yow mi nga xam ne da ngaa am jot, yow mi nga xam ne am nga jot nag lool tax heure boo xëyee sëriñ yoo sëriñ nga ne fa naan daraame, sëriñ yoo sëriñ nga jox ko 10 000 wala 10 000 francs. Bàyyi leen loolu, bàyyi leen di jël seen wujju perte goy di ko def wujju, ba leen loolu.
Leer na.
Am benn sens, ba leen loolu, génn leen ci yi ngeen liggéey. Bu weer dee mu war a fay palaasam, fay ay employé am pour
Kii de mënul dagg.
Waaw, mu ngi nii.
Yëg naa lépp. Yëg lépp laa yëg.
Dégg nga.
Waaye ki leen mën a jox lekk, ki la mën a jege, kookoo la mën a yàq, kookoo la mën a yàqal, kookoo la mën a laal. Réew mi li fi nekk dañ koy wax yéen. Il est temps réew mi li fi nekk ñu wax ko. Ba leen ma ma liggéey, ba leen ma ma nekk ci sama jàmm, bu leen ma tax a wax, bu leen ma tax a wax, parce que man du ma wax kat, du ma tàlkatu live di wax, bu leen ma yëngal. Yëg naa lépp.
Loolu la.
Lépp laa yëg.
Waaw kay.
Kii dagg gàtt lay def.
Fii nag, waa fii nag rakku Fatima Gise bi moom moo jaar fii, moo xuloog magam xuloo bu metti, dem woo Ndeya wax ko lii. Moo taxoon Ndeya taal live bi di wax ay waxu wujju peccor ko. Waaw, xam nga kooku mën naa am peut-être mere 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 na magam rek mu ne xaaral. Xam nga dafa am rakk yoo xam ne dañoo bon, dafa am rakk yoo xam ne bu ñu xuloowee yow dañ lay jaxaseeg ak dagg boobu noonu bi muy waxee naan dafa am ko ëmb ma fat ko boobu intéressé na ma de. Bu ngeen ma ko wëraloon man romb naa ko dagg.
Fii Moom laay wër nii depuis sax.
Waaw.
Maa ngi ci page, mais Aliya lu muy dagg dafa bëri, moo tax maa ngi scroller rek di xool ci suuf ko, vu que xamee naa yére ba mu soloon rek, c'est bon.
Waaw.
Lii comme guerre.
Kii lu mu wax: ce que tu dis, c'est la vérité, j'ai vu dans le live, moi j'ai vu. Ah, kon yow foofu nga toll. Ah, yow neex nga de, man mii ngay toog naan est-ce que tu kii c'est la vérité et tout ça. Ah, man samay wax doo ko déjjati wax fa leneen, parce que man source laay waxe pur.
Waaw, bi wujju peccorgo bi la je pense.
Ma def à suivre ba suba, man li ma yor
Léegi yow nit ma ne nga dee, nga jël acide nga naan ko. Yàlla ma sàkkee ni ma sàkkee ba pare et munoo ci dara. Danga may xool chaque jour sa xëy di bon. Saa yu ma solee baax wala bëti rek nga ne yow tey nga dee, yow da ngay dee. Yow mun nga maa yóbbu ci sëriñ de pour sama sëy yàqu de, waaye Yàlla du bind ci 30 fan rey ci 10 fan. Yàlla du ko def ci sama heure doo jotoo, Yàlla du def loolu. Ku mer na kalaame Yàlla, Yàllaay xool jaamam nu mu ko neex rek mu bindee ko noonu. Ku mer kalaamel Yàlla. Réew mi métti.
Réew mi fépp la méttee. Boole mais mu bañ la, du la bëgg a gis. Gis la ak gis bu ci tam la yemale. Et sa defet rek lay xaar. Heure boo première kii guddi bàmmeel doo leen ko fàttali. Premier jour bàmmeel yéen doo leen ko fàttali ko yéen. Mais yéen nit ki ngeen di yóbbu ci sëriñ di fay. Yéen loolu xajul ci yéen.
Dégg.
Kooku bu dundee lan la leen yàqal? Sénégal li fi am, dañ lay def ay yëf, di la ñoñatal, di la ñoñatal, sa xol bi di dagg, di la ñoñatal, sa xol bi di dagg, di la ñoñatal, sa xol bi dagg ba jeex, nga xëy rek dee. Ñu ne malaise moo ko rey. Malaise reyu ko de, dañ koo xoxotal a xoxotal, xoxotal a xoxotal ba mu xëy fatt dee. Benn malaise reyu kenn.
Ndey nag Kaa ñu waxante nag ndeyaa kenn kenn xoqataloo la.
Yow la koy génn ne malaise moo ko rey, benn malaise.
Commentaire yaa ngi koy su siifal ci suuf.
Ndeyaa nag, kan moo la xoqatal? Yow nga doon toog say xarit. Man am na benn jour ñu lay tagg ñoom ñëpp, ku ne di siif di wax, ñoom ñëpp. Sama yaay ji Camara yi la, maa ngi lay nuyu, seen naa la, yaa ngi dégg. Ñoom ñëpp ku nekk di la di wax, ku nekk di tagg, ku nekk boobu xaalis bala woon, ñoom ñëpp wër la, ku nekk di tagg, yaa ngi dégg, ñoom ñëpp ñu wër la, entouré la, ku nekk di la tagg et tout. Mais man gisuma ne dañ la xoqatal et tout. Man pour man da bi ngay comprendre fekk boobu c'est trop tard. Bi ngay comprendre fekk boobu c'est trop tard, parce que man romb naa vidéo yoo xam ne vidéo vaar yi. Waaw, sama yaay ji Camara yi la, nuyu naa la. Dama ne la vidéo vaar yi boo ko gisee ba pare, ndeyaa nag dafa tàng, dégg naa dafa naqari deret, dégg naa dafa tàng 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 ba xarit dañ doon gis sax oto bu weex, buñ ko gisee ne ko sa jëkkër am na ko mu nekkal ci oto bi, day ñëw rek petaalu. Mais am na rab nag, am na rab ba pare dafa naqari deret, dafa tàng xol. Xaritam yi nag, li tas sëyam ak li tax mu am amatul confiance ci jëkkëram, ay xaritam bokk nañ ci, parce que ñoo daan ñëw naan ko sa jëkkër romb nañ ko fee. Xam nga lan lañ ko mujjee wax? Ñu ne ko day doxaan rugi, mu ñëw rek attaqué jëkkër ji. Xaritam dañuy romb benn oto bu weex, photo ko, ne ko sa jëkkër ngi nii ci oto bu weex bi ak kii, mu ñëw rek attaqué jëkkër ji. Noonu lañ ko doon def, yaa ngi dégg, noonu lañ ko doon def. Buñ ko defee mu kii, gis nga jëkkër ji keroog bi muy wax mu ngi naan aw ma jàmm, aw ma salaam. Xam nga moon na fi ay temps ma ñëw ne leen am na koo xam ne jëkkëram da doon waaj a xaru. Parce que nii la ay xaritam ñoo ne ko gis nañ sa jëkkër am na ku muy doxaan, mu tiim ko di wax di wax di wax, tëj bunt bi di wax di wax di wax di wax di wax ba waa ji jékki saay rek siif balcon bi ne day daanu. Ndax boobu xam nga tey am na ñoo xam ne mënuñoo dégg ay wax yu metti. Bu ñu déggee dégg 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 dégg, man xam nga junjoon naa leen ko fi, newoon naa ne leen am na ko xam ne jëkkëram da doon waaj a xaru, te jëkkër ji keroog bi muy leeral wax na ko, yéen dafa tëj bunt bi, mënuma génn, ma bëgg a tëb ci balcon bi.
Tuur ko ay wax.
Waaw, parce que ay xaritam la ñooy dem photo benn oto bu weex na ko romb nañ sa jëkkër, mu ngi fii ci oto bii taxaw, mu ngi nii dem dem fii. Même xaritam bi ko bindaloon ca kii ba nee na tuuti ya, xaritam moom moo dem bindal ko foofu ay bal ba pare ñëw ne ko yow de am na luñ la bindal fële. Ba pare ki ko bindal bal yi moom moo ñëwaat ne ko gaayaa ngi lay kaa Facebook.
Ay waay.
Billaahi, maanaam moom kiiwul, muusul, ñu jël ko utiliser ko ci naïf bi nga xamante ne moom la naïf, comprendre nga, profito ci moom, xam ne dafa naïf parce que mënul bind, mënul lire, mënul dara. Léegi comme jëkkër ji peut-être moo nekkoon si wetam, xëy na di ko jéem a kii, gaañu écarté ko. Jëkkër ji lañ njëkk a écarté. Oh, jëkkër ji lañ njëkk a écarté, ñu naan ko day doxaan di wëg, day doxaan di wëg, day doxaan kii, ba mu puus jëkkëram. Léegi nag ci lañ ko doog ne yóot, doog koo def liñ lay def, parce que caga ji ay doomu xaraam lañ. Buñ la bëggee def yëfu imbécile, bu ñu xamee ne am na ku sib action ku nekk nii ci diggante bi, kooku la ñuy teel a débarrassé.
Léegi moom nag jëkkër ji moo nekkoon peut-être ci diggante bi xaw a comprendre caga ji seen jeu. Moom lañ teel a débarrassé àqale koog moom. Moom tamit mu daanu moom tamit ci jeu boobu. Bi mu ci daanoo nag ci lañ ko récupéré nag, mu ngi nii. Ah, parce que moom da doon jël xaalisam di ko may ay xale yu jigéen. Am na xale yu jigéen yoo xam ne da daan yëkkati di leen may. Des fois am kaa ñëw ñu làng nga ne ko aw ma njëgu essence, mu wéeb la nga jënd essence ñëw. Waaw, mu ngi noonu, xaalis bi dem na, mais xarit itam lekk nañ ci mbeeraa yeeg yooyu. Kaay jël fii jënd essence, nañ jënd xar mu ndaw comme ni ko aada waxee rek, tiital ko, def ceebu naar, mu ngi noonu dressé. Te dégg naa dafa bëgg décoration, dégg naa dafa bëggoon décoration, dégg naa day décorer leen ba mu yàgg mu tojaat ko ba mu egg. Dégg naa décorer waat, day jënd ay décoration yu bari, décorer ba mu yàgg ne neexu ko, dem jëndaat yeneen yu bees daa di décorer. Te xam nga jëkkër ji ay clim la doon defar, ay clim ak yooyu noonu. Jëkkër ji daawul def déco. Su ma jumul xarit bi moo daan def déco, Lipzone. Xam nga kaa boobu sax xawoon naa kii moo jabaru Lipzone bi foofu. Lipzone moom moo daan def déco, mais Kara jàngul déco, Kara ay clim la daan defar. Yaa ngi dégg? Après la dugg sax ci wàllum déco bi, mais moom déco nekkul woon liggéeyam. Waa da daan defal ay clim, ay genre frigo yooyu noonu. Waa ay frigo, ay clim chaud froid, yooyu nekkoon liggéeyam. Lipzone moo daan defar déco yeeg loolu, moo nekkoon meilleur amem bi. Foog naa moo doon ngénte ba ñoom ñu kii ci. Après nag ci la dugg ci déco yi, mais bi mu ci duggee sax, est-ce que digganteem ak waa ji après sax neexaatoon na? Waa léegi kaan da nga am leneen looy teg? Yaa waa, mu ngi nii, sama yaram dafa tàng, may wax ay bal.
DG, da ngaa bëgg a ñëw? Man de ñu ngi may yónnee ay vidéo, mais maa ngi koy lire, mais benn ci ñoom day lamante wu rek, mu fi muy jooyee noonu.
Man xam naa ne gor laa, man xam naa ne gor laa, gor.
Maa ngi wër en attendant. DG, defal demande.
Ah, sa xaalis bi kay moom kenn mënu cee nag setal, wax dëgg Yàlla.
Kii nee na
Ndax nag ku daan defar ay déco, ay chambre à froid, léegi nga dem ba yor sa entreprise boo xam ne léegi décoration ngay def, da ngay déco. Ah, kon nag avancement yokku na. Waaw, fii daal bu kenn setal kenn. Ndeyaa daal alalu borom barke la, dañ koy jëriñ te du jëriñ boppam. Ku naïf la, Yàlla jox ko wërsëg, ay kayma tiim tiim ko, ku nekk dagg. Nagu sarax daal lañ ko def, ku nekk yor sa jaasi dagg, ku ne dagg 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 dagg. Kenn nag du nangoo assumer, kenn du nangoo assumer ne ma ne dagg naa sama wàll ci nar wi. Waaye en tout cas daal nagu sarax la daal. Xale bu naïf la, jàngul, nekk femme brave, suñu borom jox ko wërsëg, amul taxawu bu dëgër, jaar nañ ci kiyam, séddoo nañ ay yëfam. Man lii laa gis. Waaw, mais fii daal bu kenn épargné. Metti na nag fi mu toll, ku nekk da ngay daw, ku ne yaa ngi jéem a setal sa der, mais Yàlla gis na lépp. Mais nagu sarax la daal, ku nekk am nga sa wàll ci nar wi, ndax am na ci ñoo xam ne nag am nañ ci seen avancement nag vraiment. Waaw, ndax nag
ci defaraat seen image aussi.
Ah waaw, mu ngi noonu. Waaw, mu ngi noonu. Kay da doon wër doon defaraat
ngi noonu. Waa jaaro, lu tax nga wàcc demaat?
Ah, c'est pas facile à gérer vraiment. Dëgg Yàlla, parce que nag képp kum ci doon àndal yaa ngi ci gis yokkute, nit ñee ci yokkute, moom mu dellu ci ginnaaw daanu ci ay problème fekk ko ci. Kon kay lekkul xaalis bi moom dong.
Di la yëngatal sa xol bi dagg ba jeex, nga xëy rek dee. Ñu ne malaise moo ko rey. Malaise reyu ko de, dañ koo xoxatal, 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 xoxatal ba mu xëy fatt dee. Benn malaise reyu kenn. Eh, nit ñi ñoo lay rey ba pare génn ne malaise moo ko rey. Du benn malaise, yéen ay rey nit ñi, yéen ay def.
Xaaral kaani, am na ko naan ma déglul Diva Saliou. Lan laay dégloo Diva Saliou?
Ci lan Diva Saliou, lan laa koy dégloo comme nan?
Ma teg ko wala.
Écoute Diva, kañ koy déglu? Écoute.
Li muy njëkk a woote bi mu koy.
Ñu déglu Diva Saliou pour lan fi mu toll daal, wax ji daal ñëpp a ngi Amee wax ji fi mu toll daal, ku ci nekk yaa ngi ciy wutaale buzz.
Waxul dara la.
Parce que man Moom man Diva Saliou bàyyi naa ket de.
dégluwuñu kenn. Ah.
Man sax musuma ket, wax dëgg fa Yàlla, musuma ket de, musuma ket. Waaye keroog nag xol jàpp na ma ak xolu jigéen, ah rek ma dem, waaye bàyyi naa ket de. Te ba may ket damaa joxe ba pare doog a toog wax liñ joxe lépp ma bàyyi.
Soo bëggee ma teggi rek wax ma.
Ma bàyyi ko fa li samay liñ dugal sama man bañ naa ko. Man yor naa 13 Wave ak business, 13 compte Wave ak business, parce que natt yee tax.
Na tëm na diig.
Ne nga baax.
Ok.
Na diig na rek. Léegi keneen ku bëgg a siif na ñëw siif. Buzz.
Waa DG mi mu ngi doon wax nañ ko jël depuis sànq. DG.
Leen a muuroo seen kol ngeen di miraas ku deewagul, tey ngeen ñëw naan bàyyi naa te kat. DG chéri, ñëwal.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Rox, naa def sama doom ji, yaa ngi am jàmm?
Maa ngi fi, yaay booy.
Mbaa yéen a ngi am ak ma fi fekk yëpp, maa ngi leen di ziar.
Ñu ngi sant Yàlla bu wér.
Leen rek laa ci bëgg a sax di Rox, xaritoo ku ko bàyyiwul.
Ah wallaay.
Xarit moom ku ko bàyyiwul ci musiba naaru laay ngay jëm, ndax man mi di wax ak yow ci ay jamono ba may wujje. Sama xarit boo xam ne ñoo màggandoo xa defandoo lépp. Suñu kër yi benn dañoo daan ablante sax ay yére. Ndekte mu ngi rocceeku di dem si sama wujj. Sama kër la daan añee di joxe information ba sama jëkkër ñëw ne ma: man da dama jaaxle, yow kii fu mu dëkk ak yow fi nga dëkk, kan mooy dem? Ndax heure boo fa demee mu may wax loo xam ne du génn. Du génn maag yow la fii. Du koy dem wax daa jaa man ah man de dew ma fenn. Yàlla mu dara teewul ab nawet muy taw taw metti fii Cees, ma génn am fu ma dem ba retourné ci guddi gi, jàpp sama doom bu jigéen ba sama caat bi sëy néegi, ma téye loxoom ñëw ba ci taatu jàkka ji. Dafa ne Yàllaa na ma taxawal, ma dégg seen ba ma am fu ma taxaw ci lëndëm. Sama xarit bi nga xam ne sama kër ñoo àndandoo defandoo lépp, duñu nëbbante, ndekete kooku moo may dem di ma jaay àdduna. Koroog laa bàyyi xaritoo ba fi ma toll nii yow, barke Seydina Muhammad. Sama néeg, sama yaay, samay rak, samay doom, jeex na. Ku ma xam dañoo dañuy tasadoo ne dañoo wax xaxaloo rek, pare naa ci, dew ma kër kenn, naanu ma attaaya, la ma am ak la ma ñàkk kenn du ko xam, bu ma añul kenn du ko xam, bu ma sumbee kenn du ko xam. Muy muccal doomu aadama yi. Barke Seydina, gis nga li ma gis nag ci réew mi mu xew, man damaa jaaxal. Àndandoo booloo bëggante wuñu. Ku wéet jëwante, ànd jaayante moo fi ne. Ndeyaa li ko dal nii lépp ñàkk kilifa ci la bokk. Gis nga nit da ngay am kilifa. Man mosuma dégg ñu ne moom am na nijaay wala rakku yaa mu ngi ci wetam moo koy conseil. Jigéen du ilif boppam, da ngay am kilifa. Nga jox nit cër, nit sa genn wàll da nga koy moom. Am loo xam ne da nga am ku la Yàlla ba même bu fekkee dala am kenn ko ba nga yem ci moom, boo juumee dem ca moom ne ko tey mu baw mit mu ka ngay dem mu bañ a am lu la neex, wax la dëgg-dëgg dafa metti, nga jooy bës sa xol. Soo wéetee sal bi nga xam xalaat nit bu wéetee ci boppam am na lu koy conseil, nga xool kii lim la wax, nga xaal la cay baax nga jël tee, la bon nga jël sànni. Waaye man xale yi ni ñuy def loolu ñëpp ko yërëm nag. Man wax dëgg Yàlla dama ko ñeewantal ba pare. Kii nag coppet 1 million jaam moom de xam naa ñime na ni jëwu fajar moom de ñime na nag kay. Man de nag gàcce gi ma ci am dafa mel ni man la man damaa toog ba dé mën a man di lii man ko nit mën a ci am pécc.
Tapote leen live bi.
Tapote leen, mu ngi bëgge. Tapote leen, mu ngi bëgge.
Am lu ma ci doon wax rek sama nag ma bëgg la lool.
Affaire bi day dagg.
Léegi yéen ngi ñëw ci côté, yéen ngi ñëw ci côté mbokku Ndeya yi. Ndeya wax na leen problème am. Ndeya nee na yaayam da koo maye, turandoom la ko may. Mais côté papam ba tey mosoo leen a dégg ñu wax ci. Dégg naa, for naa ci wewu bay ne papaay Ndeya moom Gamtel, Gambi Gamtel la xaw ma. Ñi nekk Gambi amul benn réseau téléphonique bu tudd Gamtel. Waaw, nee nañ papa mu ngi Gambi ci li ma dégg. Gamtel la xaw ma, Gamcel xaw ma, Gamtel, affaire yooyu noonu. Déglu rek. Papaam waa dee nañ papaam ku bëri alal la, mais affaire famille la, kenn xamul entre guillemets. Même yii nii yëpp sax papaam mënoon na koo gérer, mais xamuñu lan moo nekk ci biir. Non, non, bàyyi man lu tax may bàyyi noonu xale bi dañ ko war a jàppale fi mu toll nii. Ñii muuroo ay kol ñu koy miraas te deewagul di génne ay kii, man li may def nii aayul. Mënoo leen a bàyyi ay affaire rafetal, ay bàyyi lii, ay bàyyi laa. Lii bu ko papam déggee peut-être mën na ñëw yëkkati benn 40 millions teg ci table ci. Mais yéen arrêté leen.
Mënoo leen a bàyyi nëpp nëppal. Mbiru Ndeya fi mu toll amatul nëpp nëppal. Ndeya mi lii ñu ko def lii dara gënu koo metti. Muuroo ay kol dem di jaay spa bee naan lal bi 100 000, robinet bi ñu ay maire muuroo ko ay kol ñu di ko meraas te deewagul. Loolu lan moo ko gën a garaaw? Wax dëgg Yàlla gënante bi bàyyi leen ma. Maaleykum salaam. Waa ñëwal ubbil ko, daa mel ni Gambien la.
Kan la Bousso?
Kii daa mel ni Gambien la.
Live.
Ah, gouvernement bi la. Dëgg la, dëgg la. Kon ki ma jox info bi dafa juum. Ah, ay naara ko moom. Ok, Gamtel mën naa am kon, mën naa, non, mën naa am kon laa wax mu fay liggéeyee rek.
Mohamed Dia moo ko moom.
Ah.
Waaw, xëy na mu fay liggéey te am mu am fa doole.
Action, waaw, wala rek laa wax mu am fa action.
Loolu yëpp mën naa nekk.
Gouvernement mën na koo moom, mais mën na fa am action, waaw.
Waaw, mun na fa am siya nag, waaye foog mën na comme like am na fa siya de, waaye mun na fa am siya tamit.
Ah.
Qcell laa xam ne boobu doomi réew bi ko moom, Mohamed Dia kenn ñi la ko moom.
Ah, mën na faa nekk actionnaire daal.
Waaw, mun na faa nekk.
Waaw, léegi nag, waaw, bu fekkee mu ngi noonu moom na ko yëg rek, xam ne doomam mu ngi ci ay jafe-jafe, su ko ci mënee génne mu génne ko ci. Mën na cee nekk ak actionnaire parce que Sonatel, ah, ku ne xam na ne français yee ko moomoon, mais amoon na ñoo xamante ne amoon nañ fa ay action. Loolu noonu mën na nekk parce que tey mën nga gis benn firma boo xam ne Tigo wala dara. nga am fa action, wala nga nekk DG wala nga nekk directeur général, loolu noonu war na mën a nekk, waaw.
Waaw, mën naa ne mën naa Waaw, loolu yëpp mën naa nekk, waaw. Kon
Mun moo tax bu ngeen ñëwee fekk nit ñi di wax, du ngeen xaar, mu leen a bàyyi nit ñi ngeen di siif.
Waaw.
Waaw, jërëjëf, merci beaucoup.
C'est ça, loolu laa ko bëggoon wax sax. Loolu bokkul ci respect. Nit buy wax da nga koy déglu ba mu pare. Sopp Saliou, ñëwal.
Waaw, maa ngi jégalu de, Tata Rox, maa ngi jégalu bu baax a baax.
Waaw, ma amul problème chérie.
Sànq da nga doon wax ne vidéo bi nga yaa doon waxee loolu noonu, ma la ko doon wëral nag, dama koo gis moo tax ma yéeg nii.
Ah ok, ñii kii da doon wax, xam nga boo nekk di wax ci kawam day genre duñu xam kan mooy wax.
Maa ngi
Comprendre nga, foofu la ñuy waxee, pas li nga yéeg.
Waaw, maa ngi jégalu.
Non, c'est pas grave, teg ko bu nekkee da nga ko yor.
Doon naa ko kay, mi ngi nii. Bi muy wax ak Pendo Bousso la, xaaral ma yokk sama téléphone.
Jërëjëf.
Mi ngi wax.
Waaw.
Mi ngi ñëw.
Waaw, mais yokkal tuuti.
Téléphone bi nag volume bi moo suufee. Xumb na wala?
Mais man foofu la sama live toll, dara dootuma stressé. Billaay wallaay wa taala, li muy bëgg a stressé rek, ma xool kan mooy jaay galaat ci koñ bi, ma dëbb ko wut soow biir sotti ko ci ndayaan, laal ci naari kër coloria rek téyel. Ndaa foofu la jamono toll. Yow yaa ngi jongo ma jekk mel nu la neex, kaay ma wax la, yow say boutique di ko fay, Yàlla bàyyiwu la. Ndaa Yàlla bàyyiwu la de. Barki Nabil Moustapha. Nattu bi ko dal, est-ce que ndeya Maam Ndiaye tey bu toogoon tey sa place na waxante dëgg? Barki Nabil Moustapha.
Doo ñu puusal fi Pendo waxee ba pare, fi Ndeyaa di waxee lañ soxla taalibe sëñ Saaliw bi. Pendo koy puus ko rek mu dem, na dem ba ci kanam.
Weeru koor bi lañ Fan yii ci weeru koor bi lañ dafa bind indi benn xale boo xamante ne dafa nekk en état. Xale bi ma jël ko dugal ko sama kër, fekk mu nekk en état, ma yërëm xale bi. Xale bi su may laaj muy
Réseau bi mi ngi ñëw de.
Waaw, day dagg.
Ma ne ko ci moom léegi koy defal lu baax kan.
Oh, day dagg.
Danga ma ko waroon yónnee.
Da nga ko waroon yónnee kaani, ma chérie, mu ngi dagg fii la. Wala yow nga jox ñu page bi nga ko amee.
Site bi ma ko gisee, page bi ma ko gisee, ma bindal ko ko ci suuf.
Waaw, bindal ñu ko.
Waaw, wala nga yónnee ma vidéo bi rek, wala du mën a nekk.
Vidéo bi
Bind ko, ma recherche ko.
Waaw.
Parce que am na ay vidéo sax yu ma yónnee fii.
Suñu bindee ci page bi nii chérie, soo ko bindee kaani yor na beneen téléphone, day tàppe foofu rek.
Waaw.
Waaw.
Waaw, baax na, waaw, maa ngi nuyu Tata Rox merci waay.
Merci beaucoup chérie.
Ok, waaw.
Jërëjëf waay.
Ok, jërëjëf.
Voix bi de xam naa ko, waaye Yàlla baax na. Am na benn faux compte bu am na benn faux compte bu may nirool de, Yàlla baax na. Nee na sama mag, nee na kooku directeur la. Nee na directeur la. Directeur u Gamtel la. Man kay li ma wax nii xaw ma moo ko moom, xaw ma, waaye daal bu fekkee mu ñuy dégg, papa yow mi nekk Gamtel, ah, ñëwal nga dimbali sa doom parce que l'heure est très grave. Son père était le directeur de Gamtel, ah oui.
Bàyyi noonu tamit.
Ñu bàyyi, ah kon Kon nañ bàyyi noonu.
Man la kaani. Non, wax ma loolu, ma ne bu ñu bàyyee noonu laa wax.
Ah, wax nga dëgg daa mel ni maa ngi ci sama laay, daa mel ni maa ngi wax ay bal.
Yéen a ngi may Comprendre li ma wax de, yaa ngi may dégg?
Ah waaw, maa ngi lay dégg.
Ma ne Li nga ñurumtu nii ci suuf, faux compte bi nga wax, loolu laa wax, ma ne bu ñu bàyyee noonu.
Damaa réer. Non. Non, xàmme naa voix bi da amul problème, xàmme naa voix bi ba ah benn faux compte la te xam naa daa ñëw ak beneen kii am, mais am na faux compte am bu siiw bu ñëpp xàmme naa daal baat bi.
Li nga wax bàyyi noonu.
Yàlla baax na, continuer.
Kër baax na, mais kumpaang may rey.
Son papa n'est pas décédé. Non, papaam gaañuwul, non lii.
Xaaral ma teg bi.
Waa, tegal, tegal, tegal ñu dégg.
Yàq ubbi naa 15 place.
Demba Thiam nee na Trump moo gaañu. Donald Trump fan la gaañoo? Dañ ko bëggoon a rey mu échec. Demba Thiam, génnal ci li nga ne.
Gaañu ki gaañu, kii moo gaañu.
Day dul de.
Ministre des forces armées xaw ma de Mali, moom lañu rey.
Day tàgge de, nii lay def, nii la ma defoon 5 heures du matin, mu tàgge ma Ablaye Wade, naan ma Ablaye Wade génn na àdduna. Demba Thiam ay 5 heures lay tàgge nit ñi, duulkat bi, paa bu lax bi nga doon. Nii la fi defoon, tàgge fi Ablaye Wade, waaye Ablaye Wade boo moytuwul moom moo lay gën a sax gën a gudd fan. Continuer, duulkat la, nii lay def, day wër di tàgge nit ñi. Continuer kaani.
Bi ma gisee béjjën, bi ma gisee béjjën.
Mais day jooy rek.
Dama koy daw. Sama sama tànk mu benn place moo ba ay 45 pieds teg ay nit ñu may xeex, di lekk xaalis bi, di ko lu mu jaay, di lekk xaalis bi di ko lu mu jaay. Maa xëy xëy rek amatuma sax ma fay place bi. Ma damay dem fenn, ñu ne te ñu la jege ñoo la koy def, ah ñu la jege ñoo lay yàqal, ñoo lay def, ñoo lay def loolu, dina dugal ci loo xamante dina dugal ci ay guuta, attention, influence, ñu lay influence. Bu ñëwee fekk la ak sa jëkkër, nga jox leen ñu lekk bu suur naan, dañuy am xamante ne bëggul day man sama xarit man yóbbu na ma topp kaa ba pare, moom moo ñëw woon ma topp kaa bi, ndekete yow moom moo
Muy rox li nga doon wax sànq.
Topp kaa bi, ndekete yow moom moo
Waaw.
Lii la ma topp kaa bi, ma yaakaar ne sama yeneen xarit yi ñoo ko def, ndekete yow moom moo ko def. Yow li ma def dama la ko baal, parce que li ma def ko métti, dem ci ay nit di ma yàq, di ma sosal, di ma waxal façon wax ju ñaaw du nekk, di ma yàq fépp, sama jëkkër ma fa yàq. Bu wax ak sama jëkkër téléphone ba pare, yaa ngi dégg, di enregistré ko ba pare, woo ma ne ma sa jëkkër lii la la wax ak lii, kaa ma tegal la enregistrement bi. Ba ma demee ba këram pour tegal ma enregistrement bi, dama ko ne bul ma ko tegal ndax du ma déglu lu ñaaw, ma xam ne kii ko du nit ku baax. Mos naa gis ko daan guddi bëccëg mu la yàq, di la waxal façon wax ju ñaaw ju nekk, fu ne mu dem yàq la fa, du la bàyyi dara. Ba yow ñooñu dañ lay xoolee bët boobu di la xeeb, te man ma nekk doomu góor, nekk nit ku baax. Maanaam kooku man li ma def dafa métti. Wax yi ma waxal, wax sos yi ma waxal, wax yi ma waxal dafa ma naqari. Te yow wax yi nga ma waxal yow ma yëg ko lépp lépp lépp, yow du ma la ko baal ba keroog yow ma xeex, parce que damaa nekk doomu góor.
Ndeysaan.
Kàlla.
Oh là là.
Allo.
La pauvre.
Non, dañ ma sarxe. Non, toog leen rek, toog leen nee rek.
Kaani, xaaral ma kii nii, xoolal, xaaral nga jël ma ci beneen téléphone bi, maa ngi def demande waat nga jël ma ci beneen bi.
Ok, waaw. Modo yi boo leen ko gisee rek dégg ngeen. Xaaral ma teg benn tànn.
Dafa bëri, mais du ma wax ak du ma wax, mais dañ ma saraxe. Dama am problème, dama am problème. Pourquoi ñu ci dugal sama sëy? Bàyyi leen, bàyyi leen. Nit bu waree génnee lu ko métti ci xolam, ngeen naan ko coupé sa live. Bàyyi leen ko. Sénégal da ngeen di jékki jékki dee.
Les fleurs.
Toog leen nee rek. Man du ma wax bu pare. Li ma xam man, li ma wax dafa bëri, du ma wax ak
Maa ngi am heure jot na. Ok, waaw, bonne nuit à toi ma belle. Ndey Fatou, waa Ndey Fatou de gisuma ko ma laay bi dikk na, yéen rek laa gis, yéen a mën a gérer le reste. Xoolal ki yónnee na ma ko.
Boo xamante ne dafa nekk en état, xale bi ma jël ko dugal.
Rox mu ngi nii. Merci Ndey Fatou waay bu kaani tëmbal, merci.
Dafa
Moo góor.
Nekk en état, xale bi ma jël ko dugal, nekk en état, ma jël xale bi xale bi bi yëpp client bu woote numéro la koy jox, ñu validé ko. Léegi koy defal lu baax, kan ngay defal lu baax? Ma yëkkati xaalis jox ko, na ko jox ko sama employé, séddaleel ma leen ko, mu ne tër ak xaalis bi dem. Léegi yow koy defal lu baax kan? Lu gën a métti.
Daw dégg ah.
Jigéen ñi comprendre nga, lii leer na nañ, lii ndayaa ko wax, lii mënoo wax ne ndayaa waxut ak yow, parce que yow la ko Adji Sarr présenté. Nga am ci ay problème, mu fat la këram, nga ëmb sa yaay génn la, mu fat la. Man lu ma wax rek am naa fu ma ko teg. Dem ak xaalis ba. Kon lii leer na nañ, man duma fen, man lu ma wax rek am naa lu ma ko tax ma wax la. Sa yaay nag ne woon na day ñëw, nee na nit ñee na ko bul yéeg foofu, bul wax. Man tamit li may wax dama koy wax. Man li ndayaa wax, man loolu laa gëm. Yow yaa ëmboon dem këram, nee nga na bi nga ko xamee matul 2 mois, ajee la ko présenté. Te yow bi nga ko xamee fekk na moom mu am ay problème mu natt ba pare, am na ay problème mu natt, mais Wave bi liñ ci doon dugal noonu nga koy encaissé, kaay nga récupéré ko, ndax nit ñaa ngi ket di fay. Yow it génne li nga doon encaissé, doon joxe sa Wave. Papa Boy Djiné nu mujjee mbaa mujj naa daal.
Moo gagné.
Papa moo daan.
Nul la.
Waa.
Ni nu néew ñu match nul.
Ñii dañu ne.
Papa daan na combat bi, waxoon naa leen ko.
Décision arbitraire.
Nee naa leen espra yi duma nax. Ah ba baax na.
Daa nul de.
Démb wax naa ko de.
Dafa nul.
Kaani.
Démb kan moo match nul?
Maa ngi jéggalu de, dama doon tapoter mu yéeg, mais dama bëggoon a signaler rek ne dama gis ni que jamono ji yëpp booy tapoter, boo daan tapoter fi photo bi nekk dafay dem, mais léegi sooy tapoter, tapotage yi du dem. Donc il suffit que da ngay mën a di tapoter ci côté bi, te boo tapoter ci côté bi aussi il da lay yéegal ci kaw live bi. Loolu laa bëggoon a signaler quoi.
Loolu ñëpp la, chéri.
Voilà.
Chéri, loolu ñëpp la. Da ngay tapoter fekk da ngay def demande te doo ko tey, chéri. Noonu la booy tapoter nii da ngay def demande yéeg nii te doo ko tey.
Yee, mais tapotage bi, xam nga bu njëkk da ngay tapoter ci photo bi nga xam ni kaani fi muy teg. Boo daan tapoter day dem.
C'est que ci cadre bi la.
Voilà. Mais léegi
Cadre bi ma def moo tax. Cadre bi ma def la moo tax.
Réseau bi daw na.
Gis nga muy daw.
Loolu garaawul chéri, réseau baa ngi daw. Des fois da ngay tapoter ba yéeg te doo ko tey. Ñu bari dañuy yéeg saa rek seen bopp ci kaw live bi. Waaw, léegi ndayaa li mu wax nii dafa leer. Victoire par avertissement, waaye baax na ba tey, daan na rek.
Ci Yàlla. Ndeysaan.
Ah, mérité na ko nag, Ndeye Gueye moom mérité na bonheur tuuti. Papa démb de njëgu soble laa ko
Nee na nul la de, rox du kii de, nul la.
Ah bon, man de soble bi mujj ma koo jox, mais baax na ba tey, nii la gën defet, baax na.
Le pauvre.
Nii la gën defet. En tout cas daal mu ngi noonu. Xam naa kaani bëgg nga fay, man mii nga rus. Xaaral ma ñëw wàcc ak kii pour bu ko defee suba da ngay liggéey. Maa ngi ñëw wàcc, xam naa ne bëgg nga fay bu yàgg.
Non, du tout. Nee naa la kër gi yaa ko moom, yow loo bëgg la ñuy def.
Samay wax du jeex, mu ngi noonu.
Non, ñëwal, ñëwal xale bi, ma ne ko ñëwal.
Xale bi, je la connais très bien. Léegi mu ngi noonu. Léegi nag kaani audio boobu noonu yónnee ma ko, dégg nga? Fi ndayaa noonu di waxee noonu.
D'accord, waaw, xaaral ma def ko de suite.
Waaw kay, su ko defee man ma daal di koy Waaw, non, foo ma ko yónnee baax na, TikTok wala WhatsApp rek.
Yónnee la ko TikTok.
Foo ma ko yónnee baax na. Mu ngi noonu. Kon nag gars yi, man kaani maa ngi ñëw wàcc dem lijjanti ji lu ma lekk.
Waa, d'accord, waaw.
Waa gars yi, merci beaucoup, merci, ciao, merci.
Kontaan naa. Maa gën a kontaan. Bisous Maïda Chatilaine, bonne nuit à toi, good night. Ah, sama gars yi, en tout cas week-end bi riche.
Ba pare Kaliphone ba pare Kaliphone Kaliphone ba pare mu leeral ban Adji Sarr la, ndax Adji Sarr mel na wala Adji Sarr mi nekkoon a góor gi ci ruq bi.
Moo tax ma laaj ko, ma ne la Rox lan la la wax? Non, Adji Sarr mu sell mi la mel. Waaw.
Ah, ok.
Waaw. Tey sa ñëf sa waay ko loo tëgg rek roof ci përëm góor gi si ruq bi. Tey Yàlla, man xaaral ma ñëw désinstallé sama TikTok. Waaw. Non, yow di nga ñëw, yow am na loo si xam, yow yónnee nga ma vidéo.
Dinaa ñëw, Monica.
Oui.
Déglul dégg waa kan xaaral.
Léegi xaaral Monica, tëjal sa micro, xaaral tuuti, xaaral, xaaral, élégance, defal ndànk.
Dalifort.
Waa, xaaral. Man élégance, yow sa bopp yónnee nga ma vidéo yi, gis nga boo xoolee tontoguma si parce que liiraguma ko. Élégance, léegi vidéo yi lan lañ ci wax ak yow loo si xam? Après ñëwaat ci Monica, parce que yow contacté nga ma, nga yónnee ma vidéo yi, nga ne am na loo xam ci dossier bi.
Léegi vidéo yi lan lañ ci wax?
Kali, ziyaare naa leen yéen ñëpp.
Monica, tëjee sa micro s'il te plaît.
Monica, dalal rek, dalal.
Waaw, léegi yow mi ma yónnee vidéo yi, vidéo yi lan lañ ci wax?
Waaw.
Te yow it nga ne xam nga dossier bi, maîtriser nga ko, loo ci xam?
Defal ndànk Kaliphone, defal ndànk.
Ñëwal.
Rox, dama dégg muy wax le cas de Ndaya, ni que ni Ndaya dafa am ku nekk ci ginnaawam, mooy Adji Sarr moo nekk ci ginnaawam, moo ko ubbiloo sax spa, ne Adji Sarr moo présenté Monica Ndaya. Mu ne Ndaya dañ koo indil Monica parce que Monica dafa ëmb, ñu indil ko ko, yaayam génne ko, Adji Sarr yóbbul ko Ndaya parce que Ndaya cousinu kii la, mbokku Adji Sarr la. Di wax ma ne kii de Roxu xanaa dafa bëgg lii ñuy ketal Ndeya, comme boobu ba tey mu ngi koy contrer, loolu la bëgg a jël instant bii nii effacé ko wala pour yàq xelu nit ñi, parce que déjà nit ñee ngi jël kii photo Ndeya bi ak photo Adji Sarr bi di ko taf, di wax naan ah ndeke ñoom ñoo bokk groupe, ñoom ñoo def nangam, te or que ni problème bi du problème mu affaire Adji Sarr, parce que c'est quoi le rapport affaire u natt, Ndeya am problème affaire u natt, ñu ñëw détourné waat wax ji ba ci waxu Adji Sarr ak Monica, te loolu amu fi place. Monica man maa ngi ko xam ndax Alex moo tax ma xam Monica. Moo tax ba ma déggee muy wax Monica que ni dañ ko dàq seen kër, mu dem Ndeya fat ko, ma woo ba ci Alex sax, woo naa ko di ko ci laaj affaire yooyu noonu. Kon dafa bëgg a détourner.
Moi, je suis allemand, ich bin Deutsch, ich bin Frau Fall. Was ist denn los hier? Hein? Du lebst nicht hier in Europa. Kaa bi ku nekk Europe la, kaawu Europe la. Yoonu Afrique du Nord nekku ci, yoonu Tunisie nekku ci, yoonu këx la sax bi nekku ci. Cuuj day xam lekkam. Du noonu. Waa Europe yi bu ñuy kaa yam leen. Doo nekk ba Afrique du Nord bëgg bu waa Europe bu siifee nga siif. Waa kay, aw ma sa jot, duma la may bës, duma la tontu, aw ma ak dara lu may wax ak yow. Wax dëgg Yàlla, yow yaa may tudd di tudd sama tur di wax ak man, mais man duma la tudd parce que vraiment wax dëgg Yàlla ak yonent bi duma sa nawle. Man maa ngi nii di gis samay doom. Waaw, bu ma gëstoo woo samay doom. Je vis avec mes enfants, ma chérie. Est-ce que yaa ngi dégg? Sama doom yaa ngi nee di nelaw. Quand je tourne, je regarde mes enfants. Vraiment, vraiment, tey lew ma sama doom yi. Waaw, bëggoo bëgg a gis sa doom, mënoo gis. Kaa bi du kaaw politique ngeen bëgg bu loolu da ngeen dem ci politiciens yi. Man duma politique de. Ñaa kay, man politique gu ma. Man daal kenn laa nopp, mooy sama pain croustillant, tubaarikàlla macha Allah. Bu ko weesoo, ku nekk ak sa problème. Waaw, man seen yooyu da ngeen ciy wéet parce que man xaw ma nan la politique gu Sénégal demee. Vraiment, Yàlla xam na ne boo ma laajoon kuy meeru Dakar sax xaw ma ko. Musuma sànni sama carte électeur. Sonko daal laa jàpp coppateem nopp ko parce que pain la, vraiment, il est tout beau, croustillant, vraiment, je l'aime beaucoup. C'est mon coup de cœur. Wesh. C'est à part ça, le reste, je m'en bats les couilles. Est-ce que tu vois un peu, non? C'est mon crush. Dakar. C'est mon crush. Mon crush. Munuma ci dara, c'est plus fort de moi, c'est mon crush. Tarawlis Dakar. Xam nga lii nii dafa metti, lii rek, lii nii day tàng xol. Xam nga lii dafa gën a neex taal sa live di saaga di yuuxu. Vraiment, moi je me salue plus les mains. Nekkatuma foofu vraiment di yuuxu nii ci air bi. En tout cas, pro, c'est mon crush. Bokkuma benn parti, ich bin Deutsch. Bu voté amee fii laay voté. Xam nga li may def nii dafa metti. Li may def nii ak a metti. Maa ngi def lu neex.
Nga yuuxu di wax ci air bi. Ma taal ni kokkali normal. C'est mon crush. Jooy ba dagg. Man jeeg dina ma yee heure bii naan ma yéegal ci live bee nga leeral ndax 10,000. Ah ah, vraiment. Benn jeeg du ma yee naan ma demal fee ñuy tudde sama tur nga kiyal ma. Heure bu ma neexee yëngal gém bi. Fi mu toll nii nag damay bàyyi ba mu ni wasin, Yàlla may ko ci jàmm ak salaam. Su wasinee naa ko xam comme 2 mois ko dese. Léegi kaa bi nañ ko aj ba mu wasin ak jàmm rek. Kan mooy garaaw garaawlu foofu? Nañ ko aj ba mu wasin ak jàmm. Yëngu si ah, kan moo yëngu ci 10 minutes? Taxul mu am ji ci buzz bi de, parce que yoonam nekku ci. Ñun fii nii nekkul politique, man politique gu ma, politique gu ma, politique waanu ma wax dëgg Yàlla, man seen yooyu nekkuma ci. Mais ni njéeme dof di yuuxu fii ah. Roxu setalal sa der. Lan laay setalee sama der? Kii nii lu mu wax? Ban der laay setal? Man kan laay justifier? Ban der laay setal, chéri? Kii nii lu mu wax noonu, setalal sa der ci comme nan? Kii naan Rox setalal sa der. Ban der laay setal? Der bu yàqu ba pare nan lañ koy setale? Ak kan laay setalal? Fii nga xam ne ay cagaa fi nekk, 15 man ak ñu retraité ñuy jaay ay piisu ndañ. Kan laay setal sama der? Xanaa bu ma fi gisalee nit ku baax wala nit ku am valeur ku ko mérité, kan laay setal der? Géemu TikTok bi yow arrêté. Kan laay setalee sama der? Waa loolu su ma ko waxee nu teg enregistrement bi. Yéen man di yéen yow doo ma bàyyi yow, man dama am jot boobu. Waa loolu su ma ko waxee moom day teg enregistrement bi. Kan laay yow doo ma bàyyi, man dama nekk ci ay duul ak ay fen, man nekkuma ci yooyu chéri. Yaa quoi? Lu xewati foofu? Ay waay sarax leen ma rek. Duma tudd kenn, jàpp leen ci rek. Tudduma fi kenn, sarax leen ma rek, tudduma kenn. Fi mu toll nii ku bëgg a fëlaat rok su ngay tudd, indi sa initiative. Tudduma kenn. En tout cas sama kaa la, maa indi sama kaa. 1 million bi Mbaaco da koo fay. Tey waa Pikine ñu ngi zibile. Ah bon, Dakar Musique Pikine. Ah Pikine Rox, waa Pikine namm nañ la. Waa Pikine xanaa lan moo xew Pikine? Fayal nañ ko. Kan moo ko fayal 1 million bi? Kan la? Kan la? Kan moo ko fayal 1 million bi? Fayul. Man de waxi Mbaaco wax dëgg Yàlla sarax leen ma ci rek. Mbaaco kay messi rek, Mbaaco messi rek, sarax leen ma rek. KMD kuy kooku? Kan mooy KMD? KDM kuy kooku? Ah, KMD men. Ok, kan la? Moo nekk ki joué naar bi. Ok, ah borom xbet bi. Waaw loolu baax na, kon nañ ko fay kay, ñu fàtte ko rek bàyyi ko. Peut-être tam nag dafa tollu diggante rek, xam nga temps yi réew mi neexul. Nee naa la caga jëpp nekk dans le souci, caga jëpp nekk dans le souci, l'heure est très grave. Waaw fi mu toll nii ñii di léeg ci laay fi di leer ak ñëpp dañ daan lekk. Léegi nag paa yi daan joxe, ñenn ñi nekkatuñu fi, ñenn ñi ñu ngi contrôler seen kon. Ni ma leen ko waxee rek, nee naa leen réew mi fi mu toll nii, dëkk bi dafa dëgër de, la woon woon ni na La woon yomb na. Mu ne lan la ko fay location? Ah, man de démb nee naa ko am na ku la duulal, nee nga am nga quatre location mois arriéré. Mu ne ma du dëgg, sama facture a ngi nii, démb laay doog a fay location, xam nga bërki démb. C'est que nag Mbathio, boo toogee naan sama oto 40 millions lay, 48 millions lay jar, xam nga yooyu noonu ku la bëggoon dimbali sax du la dimbali. Non, fayul 650 000. Coppati nag moom tam nag dafa neex. Appartement 650 000, loolu moom fan la? Mbathio dëkkul Nord Foire. Fan la Mbathio dëkk bay fay 650 000? Loolu bari na de, 1000 euros. Fan la dëkk? Ban, si c'est possible? Ah bon, Almadi, Damel. Ah, cité Damel gii, côté de unité 26, foofu egg na 650 000. Damel kay matul loolu. Cité Damel soriwul di. Cité Damel côté yëngu leen la. Damel di yëngu leen, jàkkaarloo foire bi, foofu daa mat 650 000. Si si. Ah bon, ok, c'est vrai. Point E. Ok. Mbathio nag am na xaalis. Man de duma fay Sénégal 605, balaa caag ma dajale ko dem wuti terrain. Yàlla tere, jamais de la vie. 650 000 de bu ma ko naree fay, dajale ko dem jënd benn terrain ci digg àll bi, tabax ko, def ci ñaari néeg ak saal, dëkk ci, toog jàpp sama ñaambur ci. Jamais, Yàlla tere. Loolu gaspillage, loolu jël sa xaalis di ko tuur ci mbedd mi la. Laa ilaaha illallah. Weer ak moroom ma. Est-ce que du kon moom man maa nay? Man de nit ñi xawma lu tax ñuy fay yu cher yooyu. Terrain yi 3 millions nga am sa terrain yi kii di jaay da baax immobilier, doo dem foo am baax na, tabax ko ba mu baax, def ci sa ñaari néeg ak sa saal, dëkk di defar ndànk-ndànk. Location dafa metti de ak weer ak moroom ma. Ah, 650, man de waxuma woon loolu, xëy na borom location bi da koy yokk. Man 350 la ma waxoon, xawma 400. Bi muy tëj boutique bi, boutique bee ne woon 500 000 la doon fay ci boutique bi. Su ma juumul, boo ko boolee kër gi 1 million la woon. Xëy na borom location bi da ko yokkaat ci diggante bi. Mbathio de xawma nu mënee nekk ngaaka. Kii lu mu wax ni? Kii nee na Allemagne ñëpp a nay. Ah, Allemagne fii kat seen xaalis dafa metti. Non, yàq moom moo baaxul jamono ji ñu nekk, gaspiller baaxul, yàq baaxul vraiment. Man nit su ma ko xoolee sax mu yàqu, day mel ni man sama alal la. Yàq baaxul. Man duma fay 650 000 Sénégal, balaa caag ma dajale ko. Man kay xam naa day tuq rek, life bu yéegee moom coppatee ngi noonu rek. Yoroo ba pare bëgg a dund luxe daa metti de. Rox doo cotiser, man yoruma sarab nday. Maa ngi nii, cantine bi ma war a fay nii, xoolal, ñu ngi nii yónnee nañ ma message. Cantine bi lan lañ ma bind? Xaaral, xaaral ma liir ko nii léegi. Man damaa bëri charge, man yoruma sarab ndayam, benn salaire laa yor, yoruma lu may maye. Maa leen gën a sonn yéen ñëpp. Mu ngi nii, gis nga, Bestellung wurde nicht oder, gis nga, xoolal, ñu ngi nii di ma ko bindal, nee nañ naa ñëw charge cantine bi. Dëkk bi dafa metti. Man je vis avec propre de mes moyens. Man seen yooyu ngeen nekk, nekkuma ci. Man awma folie, yaa ngi dégg, awma xaalis bu may yàq. Nekkuma fii di jaay folie, nekkuma fii di jaay lu ma amut. Dama da ngeen a ñëw faatu faatu si ma, faatu faatu si ngeen di liggéey, may liggéey comme yéen. Du noonu, man duma liggéey di tuur ci mbedd mi. Damay def lu ma mën, wax lu ma mën, su ma tëddee nelaw. Damay def lu ma mën. Du noonu, àdduna noonu la, foofu la réew mi toll. Waaw kay, du ma fi ñoddi loo xam ne ëllëg damay sonal. Benn loxo laa, sama salaire bariwul, damaa yor ñaari doom te dëkk bi neexul. Damay économiser li ma yor, duma ko yàq. Ku bëgg da ngay dem liggéey ba ngeen lu yomb torop tëdd muy jox daa jeex ci réew mi. Man dinaa yeewu 4 heures du matin, sama doom yii sang leen, yóbbu leen école.
Fajar 6h30 ma génn sama kër, nga nekk sama moroomu jigéen, ràcc sa lëf di nelaw ba 2 heures du matin, ma yëkkati sama alal di la jox. Yàlla tere, Yàlla tere ci àdduna. Jamono neexul di. Man su may jóg di dang dang, yaa ngi tëdd di liggéey, nga tëdd noonu, nga jékki saay toog, man ma décanté la sa problème. Jógal, xaalis dañ koy liggéey, dañ ciy sonn, c'est le sueur de mes fesses. Jamono ji neexul. Man awma complexe benn xale, vedette ak influenceuse ak waykat laa yemale. Awma complexe kenn, duma forcer kenn. Nii laa mel pour ñu xaritoo. Xaritoo maag benn influenceuse. Ku may bëgg ci nii nga may bëggee, ci ni ma toll nii. Awma lu ma jox kenn pour ñu xaritoo, awma lu ma may kenn. Waaw, nañu bëggante nii normal, naturellement. Mais bu fekkee jox-jox mooy tax nekk Allemagne rek taxul nga am. Bu leen foog ne ñu nekk Europe ñëpp dañoo am xaalis. Waa kay, Europe bi fépp a yam, xaalis amatul fenn. Fii boo fayee ko sa salaire bu ñëwee, boo fayee sa location, fay sa facture, fay say cantine doom, fay sa lépp, li lay dese du bari. Pour nga génnaat ci sax da ngay soox. Heure bii da sax day metti, c'est chaud. Instant bi nii, bu salaire bii nii bu desee ay 4 jours, 5 jours pour nga jot sa salaire, day metti, mais da ngay reyante rek. Ah, fi mu toll nii salaire yi dugg le 29 wala le 30, salaire yi dugg, location bi taxaw xaar, école xale yi taxaw xaar, facture bi taxaw xaar, naaxel fi taxaw xaar, vilaan bi taxaw xaar, facture yi taxaw fa. Noonu lañ lay dagga daggatee, dagga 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 daggat ba yow après mooy loolu noonu. Fi mu toll maa ngi wut ba kii sax, maa ngi bëgg a wutaat beneen liggéey, fomp escalier. Xam nga amoon naa deuxième liggéey, ah, fu ma doon fomp escalier ni, waaye borom kër gaa gaañu. Bindaat naa pour wëraat feneen, nga xam ne semaine bi deux fois nga dem fomp escalier, bale. Bu ko defee di nga am sax kii 520 euros wala kii 720 euros. Bu ko defee loolu nga mottaliwaale ko sa salaire, muy deux job ne benn job. Maa ngi wër. Am na mère bu ma doon paaseel, dafa gaañu, ma ko daan paaseel. Boobu tam ne benn job la woon. Maa ngi di wutaat beneen entraque, beneen ne benn job, fomp escalier. Ak sama xarit bi am na ne benn job, sécurité la am. Daa am sama collègue bi may liggéeyal, daa dem wuti beneen liggéey, Turki la. Ne ma damaa am beneen deuxième liggéey, sécurité. Ma ne ko sécurité bi kañ la? Mais heure yee ma arrangé wul, mais kon sécurité bi sax laay def. Moo tax fi mu toll nii damay wut fomp escalier. Fomp escalier bi nii, xale yi laay àndal. Su ma àndee ak ñoom nii, heure bu ma neex nag laa dem, dama yor caabi, bu ma demee rek tuur ndox mi mu wala ngaan ma fomp. Europe la, Europe dafa metti. Fi mu toll am naa liggéeyu laab. Léegi laab bi boo ko booleeg plus pompe escalier, du ñaari liggéey foofa toj. Bu weer bi deewee nga wéeru, kër ga toj, mbóot ya naaw. Moo ma gënal taxaw rek tàllal loxo wala ñaan rek wala bii bëgg na bii. En tout cas daal xaw ma ku liggéeyul, waaye man maa ngi liggéey, am naa liggéey. Yéen a amul liggéey. Waaw, ñi may xas ñëpp amuñu liggéey. Ñu ci bëri xëyuñu gontuñu, dañuy tëdd di nelaw. Ñenn ñi ay dóorkat lañ, ñenn ñi ay dañuy jaay yàpp. Ah Rox, ah, damaa wax dëgg di barki sëñ Fallou Mbacke, maa ngi wut, amoon naa fi liggéey kii, deuxième liggéey, fomp escalier fu neex, foo xamante ne damay dem ba heure bu ma neex. Des fois guddi laay dem fomp escalier yi, tëj kër gi, dem sama yoon. Genre boobu laa bëggaat nag, boo xam ne deux fois par semaine nga dem fomp escalier yi, boo paree nga kii. Du noonu. Ki nee na taf nga, waaye léegi man ku ma taf pour lan? Taf ma daa tax man ma kii ma. Man ku ma taf, taf ko am jom. Ku ma taf rek taf tubaarikàlla, sëtu Yelli Manel Fall bi toog. Man dama faale ay taf. Xanaa koo taf te tooñu la, bu ko neexee taf ma, parce que dañ koo fay. Sa moroomu jeeg bu la wéevee 100 000 na la tafal sa moroomu jeeg, waaye ki ngay taf du la faale, du la tontu. En tout cas daal, procès mon crush kukkali bi fii laa ko jàppee, je ne réponds personne. Waa kay, lu ma def maa tey, lu ma dem bay waaj a def maa tey. Caga ji laay rëkkal nii normal. Wax fa dëgg Yàlla. Waa ku yor nag sa doole wër di xeex mel ni njéeme dof.
Loolu yow la. Xuloo ma, xeexuma, histoire ma ci li ma nekk nii dafa neex. Sonko fayul sama kër, Macky fayul sama kër. Je vis dans mes propres moyens, je suis indépendant, je pars comme le veut. Rendez-vous ba Monique am doom. Bu amee doom, ma tojaat cott ndeyu Adji Sarr, génneel leen dossier yi. Du noonu. Kon nag gars yi, maa ngi ñëw tëddi ba suba ak jàmm ak sa. Xanaa xamoo yii nii day tax ma gën a ñaf ndeyu aji. Ah, rox na ma jamais wàcce nga live bi yow man may caga. Mu ngi noonu. E gars yi, maa ngi tëdd ba suba. Suba sax liggéeyu ma, mais maa ngi dem fay topp kaay, parce que defe naa ne fi mu toll nii, temps yi, kër paawu tukulóor bi ñëpp fa la ñuy dem toog. Mu ngi noonu, am leen jàmm. Ich wünsche euch eine sehr schöne gute Nacht, bonne nuit. Nelaw leen bu baax, ñu am nelaw jàmm ak salaam. À demain, merci.